Amis et fidèles internautes de Click Dakar, bonsoir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ñu koy defee nag saa su nekk, di waxtaan ak ndaanaan ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, ku ci nekk nag ak ci fànn bi nga xamante ne ci ngay yëngu. Tey nag ñu daal di seet si ndaanaan boo xamante ne ndaanaan bu mag la, mën nañ ne il fait partie des meilleurs de sa génération, muy ki nga xamante ne nag mooy Ousmane Bongo. Tey nag moom la ñu dalal ci suñu biir émission. Xam naa rek laataa ñuy sori rek, dañ koy bàyyi mu daal di nuyoog internet yi, su ko defee ñu daal di continuer waxtaan bi. Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, sama jigéen, sama xarit. Ah, di nuyu mbokk internet Click Dakar 221 yëpp. Di nuyu àdduna, di nuyu képp ki nga xamante ne day bëggee Ousmane Bongo. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
D'accord Ousmane, xam naa fi ñuy commencer rek mooy nga ñëwaatal ñu tuuti rek ci li nga xamante ne mooy début carrière bi ak lan moo la dugal ci bongo.
Waaw, man nag, bon, sama début carrière, wax dëgg Yàlla, su ma duggee ci bongo, à cause de Ouzin Mbaye la. Waaw, parce que Ouzin Mbaye moo ma dugal ci ay bongo. Avant maa ngi doon tëgg ay sabar quoi. Moo ma jëlee sabar yi, dugal ma ci bongo yi, comprendre nga. Ma dem suivre bongo yi, dugg nag sama carrière de musique. Waaw.
Alors ñu gis ne au début, comme ni nga ko waxee ci say début, yaa ngi Ouzin moo la dugal ci li nga xamante ne mooy bongo. Ñu gis ne au début nga daan ànd ak moom. Mais ñu gis ne léegi yéen ñaar àndatu leen. Qu'est-ce qui s'est passé?
Donc jàmm ak salaam, wax dëgg Yàlla, ndax fii tamit kenn ñaanu Yàlla nekk si ginnaaw kenn. Waaw, yow mi sax ñaan nga Yàlla dem tey gi dem ba am sa site bopp wala am sa télé bopp. Di noonu. Nit lépp looy dugg rek, boo si amee gëm-gëm, suñu borom dina si jàppale. Ouzin sama xarit la, sama papa la, sama lépp la. Kooku c'est le roi du bongo. Kooku kenn du moom. Waaw.
Dëgg la, kon dara nekkul seen diggante, jàmm rek moo ci xew, da nga mokkal rek ber sa daara, loolu rek la. D'accord, kon nañ jàpp ni rek Ousmane dafa mokkal rek daal di ber daaraam. Yéen ñi doon laaj nag lan moo nekk ci diggante bi, mi ngi noonu, dara nekku ci, mokkal ber sa daara rek. Nee nañu rek ku màgg rek daal di ber sa daara, loolu la demee. Alors si leneen li ñuy ñëw rek mooy ñu gis la tamit nga doon ànd ak ki nga xamante ne aussi mooy Laye Ananas. Mën nañ ne moom it jàpp na lu bari ci li nga xamante ne mooy sa carrière vraiment, ndax daan ngeen ànd ay tournée internationale et tout. Ñu jékki-jékki aussi gisatuñu moom tamit mu fës ci say affaire. Lan la aussi?
Laay daanaka ba tey man ak moom ñu ngi liggéey. Waaw, liggéey bi moo xaw a am pause tuuti, pause, mais ba tey ñu ngi liggéey, wax dëgg Yàlla. Maa ngi ci Lands of Africa, ñu ngi liggéey bu baax a baax a baax. Waaw.
Ah, yéen a ngi liggéey ba léegi.
Ba tey ñu ngi liggéey.
D'accord. Alors ñu gis ne aussi seen génération bi nga xamante ne moo fi nekk, ñi si ëpp dañuy wax ni bëggante wuñu. Xam nga, dañuy wax ni yéen seen génération bi àndu leen daal. Tey sa relation ak ñi nga xamante ne tey ñoo fi nekk say génération, ku si mel ni Saneex, ku si mel ni Papichou ak ki nga xamante ne mooy aussi Babacar Bongo, lan la seen relation, lan la?
Waaw, suñu relation nag, bon, loolu jàmm ak salaam rek. Amaana ñoom lu ñu jàpp ak man lu ñu jàpp du benn. Comprendre nga? Man Ousmane xamante wu ma kenn xaar ma Yàlla, ñëpp samay xarit lañ. Waaw, ku si nekk nag su ma joxee cër, dinaa la delloo cër boobu ba mu jeex, ndax ñooñu man maa si gën a doon xale. Ku ma jox cëru rakk, ma jox la cëru grand frère. Waaw.
Daf si am ñu la joxul cër wala?
Non, ma ni.
Waaw.
Man bu dee man awma kenn xaar ma Yàlla. Waaw. Ndax tamit Yoon yi moo nekkul benn.
Kii micro bi.
Image yi duñ benn. Gëm-gëm yi duñu benn. Plan de carrière bi duñu benn. Voilà, vision aussi duñu benn.
Duñ benn. Ku si nekk sa vision, ku si nekk sa plan de carrière.
Ku si nekk sa plan de carrière. Ak ku si nekk nan ngay doxalee, ak ku si nekk yow fan nga bëgg egg. Ak ku si nekk fan nga bëgg a jëm. Voilà.
Yow tey fan nga bëgg a yegg?
Man fa ma bëgg yegg, fu ma teg sama bët. Xam ngeen ne du si ay bongo kase.
Fan la?
Yéen gis ngeen.
Waaw, gis nañu yaa ngi si label et tout.
Waaw, maa ngi ci label.
Te bëriwul bongo maan yi ñuy gis si ay label.
Non, kenn la rek.
Waaw.
Benn bongo man moo nekk ci label, muy man.
Muy yow, dëgg la.
Waaw. Man bougé ma ci bongo yi kase. Moo tax ma ne la yoon yi duñ benn. Image yi duñ benn, façon de parler yi duñ benn tamit. Il est très important. Gis nga ni da ngay naturel. Il faut être naturel quoi. Xam nga. Ndax boo naturel la rek, après lu bëri duñ la si dugal. Man Ousmane Bongo dëgg la quoi. Mën nañ ma waxal lu ne, mais am na yoo xam, am na yenn mots yoo xamante ne moom mosuma ko dégg sama àdduna. Te man gëm naa ne man tant maa ngi doxal nii sama àdduna ko mos a dégg. Il faut ñu bàyyi si xel.
Comme yan moo?
Non, moo tax ma ne la plan de carrière duñ benn, image yi duñ benn. Da ngay il faut nga comprendre quoi.
Maa ngi dégg fi ngay waxe, waaye xam nga tey man sama dégg-dégg ak ñiy seetaan, ki toog fee di seetaan mën na am amul xel bi nga xam ne moom laa am tey. Xëy na dafa am ñoo xam ne faw nga jaar si digg bi pour ñoom ñu mën a xam li ngay wax. Comprendre nga, boo codé moo yi nii, codé lépp, nit ñi seetaan aussi duñu comprendre.
Sëgëm yow la comprendre nga rek. Kon mën nañ tourner page dem leneen. Voilà.
D'accord, kon baax na, mën nañ la ko nangul. Ñu gis aussi émission bi nga xamante ne amoon na 2STV, muy confrontation. Ñu gis nag ñu daal di dajale ñi nga xamante ne ñooy bongomaan yi. Ñu gis ne gisuñu la fa, dañ la fa invité wul wala yow yaa bëggul dem?
Non, man invité nañ ma fa parce que Bijou maa ngi koy nuyu de passage ndax liggéey bi rafet na. Comprendre nga, woo na ma, mais jour boobu noonu daa fekkoon ni tamit aw ma woon jot tamit quoi, wax dëgg Yàlla. Jour boobu maa ngi bëri ay programme, xam nga, maa ngi pare presque ay 3 heures du matin. Parce que émission bi ñu ngi doon déggante man ak moom, comprendre nga. Mais tamit lu tax gën a waaw. Parce que Invité woon na ma ba sama affiche génn ba lépp.
Kon invité woon na la. Ok.
Waaw, mais dafa am ñoo xamante ne du man ak ñoom ñoo war a toog ay plateau.
Ah, daf si am kon ñoom ñi nekkoon ci plateau bi nawloo woo leen daal moo tax demoo si émission bi.
Déggoo ma leen nawloo man, dafa am ñoo xamante ni du man ak ñoom.
Comme ñan ci ñoom?
Wala déggoo?
Maa ngi dégg, mais dama ne comme ñan si ñoom, xam nga ñi fa toogoon wax dëgg Yàlla Babacar Bongo mi ngi fa woon te ku ne xam ne ne VIP la.
Dafa am ñoo xamante Ma ne.
Xam nga tey Papichou mi ngi fa, ku ne xam ne ne VIP la.
Ma ne.
Tey boo ne am na ñoo xam ne duma bokk ak ñoom plateau, kan ngay waxal si ñoom? Ñi fa nekkoon.
Ma ne. Fii ñëpp ñëpp ay VIP lañ.
Waaw.
Pour mu leer, ñëpp ñoom ñëpp ay VIP lañ. Comprendre nga? Ñoom ñëpp ay VIP lañ. Mais man sama plan de carrière ak sama image ak fi ma tëj sama bët nekkul ci li nga xamante ne dama fay toog ak ñoom ci ay plateau di man góor laa, du ma toog ci ay plateau di dàgg ñu may teg may dàggasante ak ay samay morom góor, du ma ko def ndax bokkuñu.
Micro bi.
Est-ce que comprendre nga fa waxee? Am na loo xamante man Ousmane Bongo man jomm naa ko ñu may tàgg ci ay télé may dàggasante ay yaa wax lii wala ay lii ak lii, man du ma ko def.
Kon da ngaa jàpp ne plateau bi daal plateau dàgg sante la woon.
Waxuma plateau dàggasante la, man maa dul toog ak samay morom góor di dàggasante.
Di dàgg sante.
Mais plateau bi wax dëgg Yàlla émission bu nice la. Te émission bi am na tamit feneen fu mu la mënul yóbbu. Yaa ngi may dégg? Mais man maa dul toog di dàggasante. Ndax tamit nee naa la image yi duñu benn. Communication bi duñu benn. Plan de carrière bi duñu benn, niveau yi duñu benn, yoon yi duñu benn. Loolu dafa leer. Yow bu ma ko la waxul yow xam nga ko.
Ah, man kay xaw ma, man kay damay laaj.
Ah, xamoo ko?
Xaw ma, damay laaj rek.
Waaw, kon baax na.
Man damay laaj te.
Ok.
Xam nga dama lay poser question tey, su ma xamoon du ma ñëw di yëkkati sama micro di la laaj. Damay laaj.
Yow xam nga ni yow man ak ñoom lu ñuy def.
Waaw, gis nañ ne benn différence laa si gis mooy yow yaa ngi si label te ñoom nekkuñu ci label.
Kon yoon yi est-ce que benn la? Waxal.
Kon yow yoonu musique nga gën a jël ko yoonu bongo.
Maa ngi fépp, maa ngi ci bongo yi, maa ngi ci yoonu musique bi. Waaw.
D'accord. Ñu gis ne aussi après émission boobu coow lu bari juddu na. Yéen yéenay bongo si réew mi. Ñu gis ne ñoom dañoo wax ni bongo daal dañ koy nooyal, affaire yi daal dafa war a nooy. Bi loolu amee nag gis nañu Dame Sène mi nga xamante ne vraiment ku ne ràññee na ko ci li nga xamante ne nag def na ko ci taasu fii ci réew mi. Moom aussi daal dina si yëkkati ay kàddu, moom mi ngi seen kaw, moom nee na moom ku ko fi nooyal moom di nga ko diggaale moom.
Waaw, loolu Dame Sène ñoom moom maa ngi koy remercier tamit quoi. Parce que lu mu wax dëgg la. Gis nga aar bi fii, nit ki ni nga mel noonu si jikko di mel. Boo nooyee da nga def yëfu nooy, boo dëgër def yëfu dëgër. Man de Ousmane xaw ma kan, waaye man dama koy dëgër ba mu dëgër këj. Ndax man damaa dëgër. Nit ki boo dëgëree da nga def yëfu dëgër, boo nooyee nga def yëfu nooy. Góor na ca góor ña, jigéen na ca jigéen ña. Góor na def yëfu góor, jigéen def yëfu jigéen, mu jeex.
Kon yow d'accord ci taasu bu nooy bi?
Moo tax may la boo nooyee da ngay def yëfu nooy, ndax yow da ngaa nooy, defal yëfu nooy. Ñu dëgër def yëfu dëgër, c'est simple comme bonjour. Waaw, yow gis ngeen man dama koy dëgëral.
Waaw, yow mu góor Yàlla nga.
Waaw, parce que tamit loolu moo feeñ ci man.
Moo feeñ.
Damaa dëgër, moo tax damay def yëfu dëgër. Ànd maag ak ku nooy. Man Ousmane Bongo toogu mag ak ku nooy. Boo nooyee nga dem toog ak ñu nooy, nga dëgër nga dem toog ak ñu dëgër. Man Dame Sène lu mu wax, je suis très d'accord. Te lii Dame Sène kese wax ko. Xam nga mun tey jii mënu ma génn si ay réseaux sociaux di kaas naan ay lii baaxul ak kenn du ko def. Parce que damay neutre quoi, ndax sama yoon nekk si coow bi. Émission nga fekkew ma ko. Yow li nga ma si wax ni sa tey laa koy soog a dégg. Ndax man aw ma sa jot toog naan damay saan ay émission gi ay ñeneen ak ñeneen, fu ma toog maa ngi sama bopp. Mais leen daal laa xam ne li nga ma laaj, ma tontu la ko. Boo nooyee nga dem nga xool ñu nooy, nga def yëfu nooy. Boo dëgëree nag def yëfu dëgër, mu jeex.
Kon yaakaar naa loolu leer na. Kon yow mën nañ la boole ci catégorie gu dëgër gi daal.
Eh, dama koy dëgëral këcc.
Këcc kon këcc.
Ndax Dame Sène dafay nekk, dëgëral ko.
Dëgg la.
Ci kenn dégg ko si dara. Mbaye Gueye Faye dëgëral ko te kenn te ñu ngi koy dégg ba tey. Ousseyn Mbaye dëgëral ko. Bassirou mi nga xamante ni tamit ñoo bokk benn label mu ngi koy dëgëral. Kon nag ñoom ñu ñëw tey bëgg ko noyal, ñoo xam noyal leen ko. Waaye ñun ngeen bàyyi ñu dëgëral ko. Góor da ngay def yëfu góor, jigéen def yëfu jigéen.
Dëgg la.
C'est simple.
Dëgg la.
Voilà.
Loolu mooy dëgg. Ñu gis ne aussi kii di Babacar Bongo ñëwoon na li nga xamante ne mooy sa xew. Bi mu ñëwee aussi daal di lay jox xaalis bu bari. Mu nekk acte boo xamante ne vraiment acte bu rafet la.
Babacar maa ngi koy remercier tamit ndax geste boobu dafa nekk geste bu mu tuuse. Waaw, ndax fii tamit ñun ñëpp duñ ay ennemis quoi. Duñ ay ennemis.
Dëgg la.
Fii tey jii ku nekk li nga nekk yaa ngi si ba sa waar, yaa ngi si gis sa bopp.
Man de aw ma ennemi kenn, man ñëpp samay xarit lañ ba sëñ Xaadu billaahi wallaahi wal kitaabi.
Dëgg la.
Leen geste bu nice, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax waaw.
Ñu gis ne aussi tey kuñ ci bu ngeen toogee si ay plateau, da ngeen di wane ni da ngeen a bëggante, xam nga affaire yooyu, mais kuñ ci nekk si émission rek da ngay jéem a tuutal sa morom pour yëkkati sa bopp. Ndax bu ñu xoolee, may ma ñëw foofu tuuti rek ma jeexal, parce que bu ñu xoolee Babacar, gis nañu ko mu wax benn émission bu mu doon def Vibe Radio, mu wax ni samedi bi nga xamante ne dafa doon taw, moom rek moo génn dem tëgg ji programme. Waaw, ndax moom melu ni yeneen bongomaan yi, moom dafa yor otoom, xam nga, et tout, melu ni yeneen bongomaan yi.
Waaw, man leen laa lay expliquer. Ay oto, avion, jet privé. Oto nit a koy dawal, du dof. Comprendre nga? Te man Ousmane Bongo, barki Cheikhul Khadim, oto bu may dawal amul benn bongo man bu koy dawal, muy si xale ba ci mag, sama bakkanu doom. Billaahi wallaahi wal kitaabi, barki Cheikhul Khadim, man du ma luye oto. Yaa may dégg? Du ma luye oto. Sama wàll bel rek ma jox oto bu baax. Ma tax jub suba teel, maa ngi koy nuyu de passage. Oto bu baax la ma jox, fii laa ko gaare ba ngi nii. Luye ma oto.
Dëgg la. Kon yaakaar naa ne bokkoo ci bongomaan yi taw di tere dem programme. Yëkkati micro bi.
Bokkuma ñoom, wax dëgg Yàlla, ndax maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi gérer sama carrière. Suñu borom mu may suturaal. Ñeewuma kenn, faalewuma kenn, gëmuma kenn, sama bopp rek laa gëm ak Yàlla suñu borom ak sama waajur.
Dëgg la. Loolu moo am importance. Moom aussi ba tey Babacar Bongo wax na ni moom si réew mi moo téye li nga xamante ne mooy bongo bi, moo téye it li nga xamante ne mooy taasu bi. Te boo xoolee sax loolu dafay xaw a niroog dëgg, ndax boo xoolee Babacar moo fi génnee Awa Yaay. Bi mu génnee Awa Yaay, daanaka yéen ñëpp moom da ngeen koy taasu si seen ay programme. Waaw, est-ce que tamit jotul ngeen di fent tamit seen yëfu bopp?
Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Waaw, man moom boo may laaj, laaj ma sama carrière ma tontu la si. Waaye ay carrière yu keneen du ma si tontu, ndax ñoom taxuñu maa jóg, waaw.
Tëj nga affaire yi de. Bu ko tëj.
Man de déggoo li ma la wax de.
Waaw, mais dama ne waa léegi man léegi waxatuma Babacar léegi.
Ma ne la man waxuma ke boo may laaj man, laaj ma man samay projet.
Waaw, d'accord, léegi.
Ak man sama plan de carrière lan la, ma ne la lii mooy sama carrière. Mais ay ñeneen sama yoon nekk su ma si tontu.
Waaw, d'accord.
Voilà.
Léegi dama ni léegi est-ce que yéen jotul, parce que dañuy seetlu même bu dul Babacar, xëy na dama tudd turu Babacar, moo tax moo question bi xaw a doy waar si yow, mais même bu dul Babacar dañu gis ne bongomaan yi daanaka ñoom ñëpp ñoo bokk benn wëy bu ñuy wëy. Yaa ngi dégg? Tey bu dee aawa yaay da ngay dégg ñëpp dañ koy woy, aawa jeune fille ñëpp dañ koy woy. Yaa ngi dégg? Yooyu yëpp dañ koy dégg, même wëy yi la bongomaan yëpp di woy si li nga xamante ne mooy programme yi. Est-ce que tamit jotul ku si nekk di def yëfu boppam, di fent yëfu boppam?
En tout cas daal bongo maa ne yal na leen Yàlla jàppale ñoom ñëpp. Ku su nekk tamit say œuvre xam nga ko. Man du ma nekk fii naan maa def lii. Mu ne ma foofu. Man lu ma fay def si dëkk bi. Tey jii doo ne bongo te doo tudd Ousmane Bongo te maa mujjee ñëw. Doon gën a doon xale ci gaa yëpp. Comprendre nga? Gën a siw. Gën leen doon international. Ndax su ma nee international tey gi sama clip.
Dëgg la, génn nga fu ne.
Mi ngi daw fu ne.
Dëgg la.
Trace mu ngi koy teg, loolu sant Yàlla la. Te yeneen lii moo si gën a ndaw. Voilà. Kon ay awa yaay ki ay yooyu, ay jeune fille ki ay yooyu. Yooyu daal pour loolu fii la yam. Man loolu intéressé wu ma.
Yow Da ngay œuvrer sur le plan international.
wax dëgg Yàlla. waaw Man foofu laay suivre quoi, mais pas ay toog feneen ay awa yaay boobu ba kañ. Nañ dem dugg si studio yi jéem a essayer moo gën.
Waaw, loolu Foofu laay waxee.
jéem a xool. Waaw, mais pas toog ci ay mariage ak yi xew. Xew fii la yam. Te doo xew ñu fay la kase 500 000 wala kase 1 million. Da ngay taxaw playback ñu jox la kase brique, loolu tamit bokkul tamit.
Bokkul, dëgg la.
Waaw, wax ma ci loolu waaye.
Waaw, gis nañ la aussi nga bokk ci clip bu Diaw Diop bi nga xamante ne mooy sax fàtte naa tudd.
Wiiri wiiri.
Wiiri wiiri bi, voilà, wiiri wiiri bi gis nañ la si aussi nga daal di kii def participation, muy clip bi nga xamante ne reprendre na son bi, nga bokk ci. Sa passage tamit doon passage boo xamante ne marqué nañu bëri, ndax boo seetloo jamono ji boobu nga xam ne defaat ngeen ko sax, moom la nit ñi di gën a consommer que bu njëkk bi nga xam ne moom la Diaw Diop defoon.
Waaw, loolu tamit sant Yàlla rek, ndax Diaw tamit di ko nuyu de passage. Soxna si maa ne ren ku mu neexul Ousmane moo koy daggate.
Déggal.
Dina neex, dina metti, taasu bokkul cafin may ki xew.
Déggal li.
Si yaa ngi dégg?
Waaw.
Mag yi ñi nga xamante ne yoo nekk fi naan ay may la roi ak yooyu, ñoom ñëpp xaar nañ. Kenn si togg si métier carrière muy Ousseyn Mbaye. Bu ba tey bu koy dégg muy tëgg, mais ñeneen ñëpp kenn tëggeetu si. Dañ dem toog.
Te dem si jàkka gi dañu ñaanal ñun xale yi, te ñun xale yi booloo bokk ndey ak baay. Waaye nag cin bokkul cafin. Voilà.
Dëgg la. Kon gis ngeen li nga xamante ne rek moom la Ousmane di développé jamono ji. Ma leen di fàttali rek yéen a ngi ñuy suivre ci Click Dakar, ci seen biir émission bi nga xamante ne nag saa su nekk dañuy dalal ñi nga xamante ne nag ñooy ay ndaanaan yi nekk ci réew mi. Ci leneen li may ñëw rek mooy sa diggante ak ñi nga xamante ne ñooy magu bongo maan yi. Sa diggante ak ñoom lan la, seen ay relation?
Sama diggante ak mag bongo maan yi, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp dañoo baax. Ku si mel ni Ousseyn Mbaye, kooku Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Ku ci mel ni Galas Bongo. Parce que gis nga, nit boo munee doo soxor.
Dëgg la.
Nit boo munee, wallaay doo soxor. Ñooñ daal mention spéciale. Ñu le reste nag sama yoon nekku ci ñoom.
D'accord, ndax dañuy gis ni ki nga xam ne mooy Babacar Bongo moom, fu mu toog day wax ni rek moom Mor Thiam ak ki nga xam ne mooy Vieux Niang ñooy ay idole am. Yow tey kan mooy sa idole ci li nga xamante ne mooy?
Mor Thiam.
Waaw.
Bokkul ak lobby boobu, bokkul foofu. Nañ génnee Mor Thiam, ndax Mor Thiam kooku VIP la. Kooku kenn waru ko tëkkaleegi nan Mor gi da ngay ne Mor ne Alsane Mbaye. Yaa ngi may dégg? Mais doo tudd Mor par si teg keneen, loolu mënul nekk. Mor Thiam moom bokkul foofu, moom VIP la.
Ñu génnee ko ci catégorie bongo.
Ni ko génnee ci catégorie bongo mu bongo maan yi na kooku kenn du moom. Gis nga ni ngay toog xew yi ngay dégg ñoom ñëpp bongo maan di ko wax. Taasu Mor Thiam la. Ñoom amuñu leen li nga xamante ne ñoom dañ ko créé. Lépp ay affaire Mor Thiam la. Kon bokkul, duñ ko génne ci lobby boobu quoi. Voilà.
Ah d'accord, tey yow kan mooy sa idole?
Man kan mooy sama idole?
Kan nga gis bongo ba mu neex la ba tax nga dugg ci? Kan mooy sa idole?
Man ku sama idole, ku tax may bongo.
Waaw.
Ku tax ma civilisé, bëgg sama bopp, set, imposé sama bopp. Du ma dem fenn fu ma wowal kenn la muy Ousseyn Mbaye. Kooku mooy c'est le roi. Ku bongo, Ousseyn Mbaye tax nga bongo. C'est le roi du bongo.
Moom fan la le directeur général des bongo man sax moom it. émission bu doon def Vibe Radio.
Waaw, fan la Mais loolu
directeur général des bongo man.
Mais xam nga tey jii du ma nekk fi naan ay may man xëccoo ma direct man.
Waaw, Ousseyn moo la ko fal.
Waaw, Ousseyn fal la ma ko démb, maa ngi ko siy kontaan, waaye man xëccoo ma ay le roi kii. Man maa ngi sama leneen, talu ma sax yooyu, barki Cheikhou Khadim.
Dëgg la.
Nii ni may waxee ni yow rek, maa ngi war a tëgg ay xew jàmbur yoo xam ne sama téléphone gis nga sànq ba tey mi ngi sonné.
Dëgg la.
Loolu nekk sama xel, mais pas ay nekk naa may président yi. Loolu ban sens la am? Roi ban sens la am?
Waaw, mais Ousseyn xëy na daf ko sentir rek.
Ousseyn Mbaye loolu c'est loolu moo am ci moom. Mel ni moom kese mooy roi, jeex na. Loolu reste yëpp dañuy xaar. Voilà.
Moom rek mooy roi bi.
Kese.
Kon delloo nga ko cër bi daal.
Ousseyn Mbaye.
Waaw.
Yow nekkoo roi, t'es le président de tous les bongo man du Sénégal. Man maa la ko wax, man Ousmane, barki Cheikhul Khadim.
Ndeysaan, loolu neex na. Ñu gis ne aussi seen génération bi, génération bongo bi nga xam ne moo xew, seen génération bi da ngeen a aj baar bi ba mu kawee, yóbbu bongo foo xamante ne vraiment nekk fa woon. Ndax bu njëkk bongo dañ doon gis rek bongo maan yi dañuy dox ba dugg ci xew rek daal di fay woyaan, ñu may leen ñu daal di dem. Mais léegi bongo maan yi dañuy fayeeku cachet, dañuy laaj cachet, du bokk ak li nga xamante ne tey bu ñu ñëwee ci xew bi di tëgg, li leen nit ñi di may ci moment bi nga xamante ne ñu ngi tëgg. Kon mën nañu wax ne vraiment tey seen génération fi ngeen yóbbu bongo mosu faa yegg.
Waaw, loolu tamit dëgg la. Waaye nag mënuma xam ku nekk yow li ngay fayee ko. Waaye man moom sama cachet moom xam naa ko. Samay avance balaa ma place di xew xam naa ñaata la, wax dëgg Yàlla. Mais ñeneen ñi moom leeru ma ndax dañ leen di fay wala fayuñu leen, wax dëgg Yàlla. Man moom sama bopp rek laa xam.
Mais ni ñu lay fayee rek la ñuy fayee say morom. Moom fi may waxee rek mooy que
Moo tax ma ne la man leeru ma ndax ñoom lu ñu leen di fay ak lu ñu waxaale dama ko fekkee. Man li ma fekkee mooy lu sama ménager di waxaale. Voilà.
Dëgg la, mais nangu nga ni yéen seen génération bi nga xam ne yéen a fi nekk, yóbbu ngeen bongo foo xamante ne vraiment nekku fa woon, ndax bongo bu njëkk ni mu daan demee ak léegi bokkatul.
Waaw, loolu gëm naa ko. Parce que man sax laay wax man. Ndax xam nga tax ma ne man wax ji dafa bari rek, mais man lu ma def ci bongo gëm naa ne kenn def ko.
Ah, yow juddoo goo nag.
Laaj ma muy lan?
Lu fi kenn Ah, yow kañ nga juddoo?
Waaw, laaj ma muy lan? Waaw, da nga may laaj muy lan?
Mooy lan?
Muy publicité bu mag, publicité boo xam ne 5 ans la war a daw ak waa Orange. Waa partenariat Orange, kan nga gis mu def ak ñoom publicité kenn ku dul Ousmane Bongo ci artiste à part Youssou Ndour? Mais da ngay wax kan nga gis. Kan? Non, wax ma. Da ngay wax auditeur ñi seetaan. Kan nga gis?
Man instant yi man maay posé question, nga bëgg a ëlbati di ma posé ay question.
Waaw, mais dama la laaj. Comprendre nga? Kon affaire yi du ay wax. Man maa gën a mën a toog di wax naan maa lii ak lii, mais du foofu. Affaire yi liggéey la te noppi te def yëfu góor, jeex na. Góor benn yoon lay wax. Ak sëñ Bamba.
D'accord, léegi kon nangu nga ni yéen seen génération bi yow bu ngeen bongo tamit fu mu nekkul woon. Sama question boobu ba léegi tontu woo ci, dama bëgg nga tontu ci.
Loolu génération bi loolu Képp ko waxul da ngaa soxor.
Bongo fu mu nekk nii. Waaw kay.
Waaw, ndax dëgg Yàlla man xool mu ko Yàlla nekkul sama doo dégg fii ku si nekk.
Li ngay def yaa ngi koy toj. Barke Alxuraan. Ku ci ne wax dëgg Yàlla, gars yi ay jàmbaar lañ moom. Waaw, mais nañ jëm a changer jikko yi, defaraat toogaay yi. Xam ne tamit dee bi dafa gaaw. Lu noonu xam ne ñun ñoo bokk ndey ak baay. Mais ku si nekk, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar ngeen. Waaw, ndax tamit mi ngi nice quoi, maa ngi gis affaire yi, ñëpp a ngi nice, mi ngi tolloo. Mais nañ defaraat jikko yi, xoolaat tamit suñu toogaay kese moo des.
Mais yéen bëggantewu leen de, yéen ko si wax rek ñu xam ne bëggantewu leen.
Ah, man de bëggante naa ak ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Yow mii nii ni ngay waxee nii.
Man bëggante naa ak ñëpp. Barke Sëñ Bamba, man ñëpp samay xarit lañ.
Nii.
Ñoom ñëpp, muy Babacar, Papichou, Saa Neex, Ousseyn Mbaye, moom ñëpp samay waay. Barke Sëñ Fallou.
Dëgg la.
Laaxi.
Dëgg la. Tey lan mooy projet yi? Parce que gis nañ ne aussi yaa ngi ci label, yaa ngi Subatel di doxal, gis nañ ne def nga fa ñaari single et tout. Lan mooy projet yi? Si lan nga nekk moment yi?
Instant yi nag maa ngi nekk si préparation album bi. Ànd seeg sama producteur Matar Diop Subatel, ànd seeg waa Subatel, Souleymane Awalaay, The Best, ah Momar Prince, Deba Waar, ah mu góor, staff yëpp, Pam Modou, ñëpp maa ngi ci ànd ak ñoom. Waaw, te di leen wax tamit dina yàgg te dina neex incha Allah. Lu yàggul dara dara dara, ndax dama waaj a génnee damay benn son bi war a génn tey. Xam naa moom en exclusivité tey nga koy am incha Allah.
Waa, déggal loolu.
Son bi mi ngi tudd Na Dëgër, tey la war a génn 18 heures.
Na Dëgër, waaw. Dama may tuuti ci Na Dëgër, may ma tuuti ci Na Dëgër, exclusivité bi kay day mat.
Ma ni.
Exclusivité bi na mat.
Son bi daal tey mi ngi tudd Na Dëgër.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñëwal, ñëw ci tuuti.
Ndax Pape Diouf nee na: góor gëmal li nga gëm, xam fii nga jëm. Bul tiit, bul jaaxle, moo li lay taa deel góor luñ koy doyee dëgër kay.
Ay waay.
Ma ni góor Yàlla dafay gëm boppam, waaye góor e dafa dëgër këj, góor day dëgër këj.
Ah, loolu bu génnee dina neex.
18 heures lay génn tey.
18 heures tey.
Incha Allah.
Maa am exclusivité bi.
Noonu la demee nag.
Ayca, kon mi ngi noonu. Ñu leen di gërëm yéen ñu doon seetaan, mais laataa ñuy tàggoo, ma bëggoon ñu ñëw tuuti rek si benn affaire bu ndaw ñu tëjee ko, muy kaawu Dieyla. Dégg nga coow li nga xamante ne moo dal ci kawam fan yi, ñuy wax si digganteem ak ki nga xamante ne mooy Dan. Tey bi nga déggee coow li en tant que artiste, moom it muy artiste, nga nekk xale bu nekk xale, ñëpp ngeen nekk ci art bi, nan nga ko jëlee?
Wax dëgg Yàlla moom, ku deeg sa bàmmeel. Dieyla moom dinaa si faral di wax, di si wax quoi. Ndax nit ku baax ngi noonu. Nit ku am respect. Nit ku am cër. Man xarituma kenn, ndax maa ngi sama bopp di liggéey. Mais Dieyla moom sama Dieyla la, barki Alxuraan.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, li ñu koy waxal nag. Li ñu koy waxal, man xam naa ne du jikkoom te xam naa ne du moom. Loolu leer na ma. Showbiz moo demee nii rek. Il faut ñu bàyyi xel su waxee. Ndax Dieyla kenn dégg ko ci benn détail.
Déedéet.
Waaw. Metti na nag torop. Ñu wax la li nga xamante ni amul. Démb ñu ngi déggante téléphone, daa wax bay jooy.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, mais Yàlla na baax na, di courage. Dieyla, fii dégg nañ fi lu ne. Waaye ku lay seen ci gàllam xaj, fexeel ba bu mu la fekk. Jaajëf.
Dëgg la, loolooy li am solo. Xam naa ñu bàyyi la rek nga daal di tàggatoo.
Maa ngi tàggatoo nag sama mbokk téléspectateurs yi. Ah, Click Dakar 221. Di la nuyu tamit, di la wax tamit waaw, masa coono ak sa caméraman bi toog. Ah, di leen ziar, di leen wax ne tamit dina yàgg te dina neex.
Incha Allah.
Nay dëgër.
Nay dëgër rek.
Waaw.
Waaw, doo toog ma tàggatoo ba teg Di nga toog ma tàggatoo ba pare de, yow nu mel nii.
Dama yàqam.
Ayca, mi ngi noonu. Kon tey ñu amoon ki nga xamante ne nag mooy Ousmane Bongo comme invité. Gis ngeen waxtaan bi nga xamante ne rek séq nañu ko ak moom. Ni la leen koy defalee nag saa su nekk ci Click Dakar, di leen indil ay ndaanaan di séq ak ñoom waxtaan. Ñu koy remercier moom tamit bu baax ci disponibilité bi. Gis ngeen ko ni mu yàkkamtee nii, bëgg sax jóg dagg émission bi. Ku ne xam ne ni nag dëkk bi jot amul, kon ku la ko accordé rek da nga koy jaajëfal bu baax. Ñu koy wax merci beaucoup, di wax aussi merci beaucoup ñi nga xamante ne nag saa su nekk yéenay bàyyi seen lépp di ñu suivre ci Click Dakar. Di leen wax rek jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ci yeneen i mbir. Merci beaucoup.